Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax itam, te di leen nemmeeku bu baax a baax, leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu ne. Di ñaan suñu Boroom nangul ñu suñuy koor, waaye nangul ñu suñuy naafila, waaye nangul ñu mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci biir weer wi. Nu dellu si waat rek ci ànd ak yéen ci Darou Rahman TV yi nga xam ne noonu la ñu baaxoo ànd ak yéen ci bis bu nekk, indil leen naafila bis bi. Tey nu dikk ak yéen ci naafila guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mooy guddik 22. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak sabbi xisma ak inna ansalnaahu fi laylatil xadri ak xul huwallahu ahad ak xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naasi. Lu ci ne nag ci saar yooyu ma lim, saar wu ci nekk ñetti yoon nga koy jàng. Kon ñaari rakka rek lay doon, waaye boo jàngee Fatiha ba noppi da ngay jàng sabbi xisma ñetti yoon, daal di jàng inna ansalnaahu fi laylatil xadri ñetti yoon, daal di jàng xul huwallahu ñetti yoon, daal di jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbin naasi ñetti yoon, nga def ko ci ñaar rakk yépp. Ne loolu ku ko def, sunu Borom dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk. Suñu Borom dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk, 70 dëkk yoo xam ne bu ci nekk, dëkk bu ci nekk suñu Borom dana ci def 1000 njénde, mooy 1000 pale, suñu Borom dana ko ci def. Te pale bu nekk itam suñu Borom a ngi koy tabaxe wurus ak xaalis. Pale bu nekk itam nee na suñu Borom dana ci def 1000 néeg, 1000 néeg yoo xam ne itam wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk itam nee na suñu Borom dana ci def 1000 lal, lal bu ci nekk suñu Borom dana ci def ci kenn ci xuurul xayni. Kon loolu mooy njariñ li nga xam ne moo lamboo ci naafila googu koo xam ne def na ko ci guddi gi ñu dëgmal, mooy guddi 22 ci weeru koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.